Ndaxte li ko waral mooy amoon.
Di siyaar kilifa yi nga xam ne ñoo fi ne yépp, tàmbalee ko ci sëñ Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne sunu mbokk la, jóge ba Strasbourg, di sunu doomi bàjjen, nuy jaar ci moom di siyaar mbokkam yu baax yi mu fi nekkal yépp, Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Maam Moor moom sëñ Mourtada ak sëñ Mourtada Mbakke mi nga xam ne moom it ñëpp xam nañ ko ci liggéey bi, mu nekk ci biir mbooloom taalibe yi di leen soññi. Nuy ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ñoom ñëpp ñu gën leen a dëgëral, waaye di siyaar itam kilifay daayira bi ci diggante Rennes ak Nantes ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew yépp ak fooy mën a jóge. Di wax ci lu gàtt rek ne liggéey bii nuy jublu ak di ko sumb, liggéey bu am solo la, te mooy wut bërëb boo xam ni dañ fay mën a jëmmale liggéeyub sëriñ bi, di ko fa mën a taxawoo. Ku ne xam na ne kër Sëriñ Tuubaa fi mu ne moom daa bokk ci dundug murid yi. Murid bu wàcc ci dëkk, la muy njëkk a laaj mooy ndax fii am na kër Sëriñ Tuubaa, bu fa amee nga mën faa dem. Kër Sëriñ Tuubaa mooy sowwaayu mboolem murid yi ak mën nañ ne sax doomu aadama yépp, ndax bërëbub suñu borom la. Kër Sëriñ Tuubaa du bërëbub murid yi rek, waaye bërëbub suñu borom la tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon bërëbam yii lépp di ay jàkka, wajaal buyuti kullaha masajida. Dafa ñaan suñu borom defal ko bërëbam yi yépp di ay jàkka. Jàkka nag Yàllaa ko moom, Yàlla mi sàkk jaam ñi moo moom bërëb yi Sëriñ Tuubaa yi muy ay këram, nga xam ne bépp doomu aadama bu jaaxle mbaa nga tumuranke wala nga nar a tumuranke mbaa nga am jafe-jafe, bërëb yi ñooy sa wàccuwaay, ñooy sa kër, mooy fi nga xam ne boo fi ñëwee mbooleem li ngay jàmbat war ngaa tàqale kook moom fii. Murid yi fii la ñuy daje di jàng seeni xasida, waaye di waajal bis yi nga xam ne moom lañ am ci yoon wi, mooy lu mel ne Màggal Tuubaa ak yi ni demee. Waaye seeni doom itam fii lañ leen di tàggate ak di leen yar ak di leen jàngal seen cosaan ak seen démb ak seen pas-pas ak seen diine. Waaye ànd ak loolu itam ñi nga xam ne tey dañoo ñëw ci réew mi te amaguñ luñ jàpp wala amaguñ fuñ nekk, ñooñu itam bërëb yi rek fi lañ mën a ñëw, ñu leen maanaam nekk fi ba kër ñu am bërëb. Kon kër Sëriñ Tuubaa moom mën nañ ne daa jëmmal mbooleem ak murit ak lislaam, ni ko Cheikh Murtada mu baax ma daa waxee, daa wax ne kër lislaam mooy kër Sëriñ Tuubaa. Bërëb boobu nag lu mat a taxawal la, lu mat a fexe ba mu am la, ndax ni ma ko waxee léegi dafa mëntut a ñàkk ci biir dunduk murit yi. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ci barkeelu ak loo ci mën a def rek, mu tuuti mu bari, na nga xam ne def nga ko ci lu ko mat, def nga ko ci li yonente bi daa tudde sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daa tudde sadaqa jaariya, loo xam ne bis boo demoon ba nekkatoo ci àdduna, lu mu yàgg-yàgg, li fekk bërëb baa ngi taxaw, mboolem tuyaaba ju ci juddoo rek dana la fekk fa nga nekk. Ndax suñu borom tabaaraka wa taala dara daa niilul fi moom. Te ki nga xam ne joxe na donte benn benn dërëm la joxe ci liggéey bi ak ci kër gi, lépp luñ def ci kër ga ci lu baax, tuyaaba ja dañ ko koy bindal. Suñ borom daa wuuteeg nun doomu aadama ni ñuy faye. Suñ borom moom ni muy faye mooy mbooloo buñ àndee def mbir, bu ca bindee tuyaaba, bu ko bindee muy 100, 100 yooyu ñëpp la koy fayandoo, kenn ku ne dala koy fay. Ba tax na boo ci barkeeloo, kër gi saa yu ubbee ay nit danañ fi daje di fi jàng alquran, mbaa ñuy jàng xasida, mbaa ñuy tudd Yàlla, tuyaaba jooju jëpp dalay fekk fa nga ne. Yëmul ci loolu, waa ju baax dana fi ñëw, ñu dalal ko fii, teral ko fi, mu nekk fi ba di fi def ay jaamu Yàllam ba demam jot mu dem, tuyaaba jooju dalay fekk foofu.
Doxandéem dana ñëw ci kër gi, ci dëkk bi, amut fu mu wàcc, amut benn bërëb boo xam ne mën na faa dugg, lijjanti ba xam kër gi, ñëw ñu fat ko fii, mu nekk fi ba keroog muy am fu mu dem. Kooku it tuyaaba da lay fekk. Bokkut ak daayira bi nga xam ne itam dañ fiy daje, te daayira fu ñu daje faw ñu jàngale xam-xam, faw ñu tudd Yàlla, faw ñu def xidma. Tuyaaba jo jëppit yow mi ci barkeelu, donte benn dërëm la, da lay fekk fa nga nekk. Bokkut ak nag doomi jullit ñi nga xam ne ñoom la ñuy jéem a jàngal alquran fii ak di leen yar yarub diine. Te xam ngeen ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana wax ni sunu borom léeg-léeg mu bëgg a yëkkati mbugal moo xam ni daa war a jëm ci jaam ñi, balaa wala musiba moo xam daa war a jëm ci jaam ñi, waaye lenn rek mooy tee mu agsi, mooy doomi jullit yi nga xam ne ñu ngi ci daara yi, ñu leen di sa bismillahi rahmaani rahim baasin mima ak di leen jàngal alquran, mooy tee mu agsi. Loolu kon tuyaaba jooju ak li mën a fekk xeeti balaa yooyu, xam nga loolu lu rëy rëy la, lu diis la. Te dayira yi niñ ko xamee, am na mel na mbokk mu ma doon, sëñ Lamine mi ngi may leeral léeg-léeg ñi nga xam ne sax ñi ngi ci dëkk bi, am bërëb yuñ ne, am ab liggéey, léeg-léeg ñu dem ba tollu jamono yoo xam ni dañuy am ay jafe-jafe, am tey fañ nekk duñ ko mën a fay wala yu ñu demee, dayira bi fayal leen loolee. Xam nga génne ab jullit, man farraja ala muslimin kurbatan, man farraja ala muslimin kurbatan, ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, képp koo xam ne wuññil nga njàqare benn jullit, nee na sunu borom dina la wuññil njàqare, dégg nga, ca njàqare yowmal qiyaam ya. Képp koo xam ni ab jullit dafa am jafe-jafe, nga ànd ca ak moom ba moo xam yitte ja faju na wala fajuwut, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne loolu moo gën, moo ëpp solo at moo xam ne da nga koo nekk ci sama jàkk ji, muy jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, di fi jaamu Yàlla, di fi li'tikaaf te génnoo ko benn yoon. Maanaam dimbali ab jullit, loolu day lu rëy rëy rëy. Képp koo xam ne fi ne yaa ngi ci soxla yi sa moroomum doomu aadama, moo xam ab jullit la wala du jullit, sunu borom ci moom day nekk ci sa yitte yow, da lay wuutu ci sa yitte bopp. Te loolu gis nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo baaxoo def xidma, baaxoo sonn ci jaami Yàlla yi te Yàlla rek a tax, ñoom duñ tumuranke dara, te suñu borom da leen di wuutu ci seeni yitte ak seeni soxla ak seen jëmm. Loolu nag bërëb bii da koy taxawee ba tey. Saa yu ñu demoon ba kër Sëñ Tuubaa am, danañ fi lijjanti ay mbir yu baree baree bare, danañ fi wuññi njàqare yu baree baree bare, danañ fi dox diggante ay jaami Yàlla ak ay jafe-jafe yu bare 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 yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Kon bërëb la boo xam ni lu ci waay def sankuwut. Suñu borom sax moom naka jekk ni mbiram bindoo mooy lépp lu waay jëf mu néew mu bari di nga ko gis. Adduna dara daa neenut. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi, dégg nga, fal yaamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Maanaam suñu borom lim digle mooy nga jëf, bu la wóoree ne suñu borom am na, nga gëm ko, la ci des mooy ngay jëf, jëf rekk moo takku. Mag ñi dañ daa wax ne kenn du jël jëfi kenn di ko jox keneen, kenn du root di sotti ci ndabal keneen, lu waaye root sa ndabal bopp nga sotti. Sëñ Tuubaa mu baax ma dalaa wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Adduna dara neenut, lépp loo jëf, moo xam wax la wala jëf wala sax nga def ko ci sa xaal, fi ne loola dara neenu ci. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay jëf rek di nga ko gis. Fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yowmal wajal. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, lépp lu waay jëf di nga ko gis. Dinaay nettali loo xam ni Sëñ Tuubaa moo ko nettali ca Silkul Jawaahir, waaye day lu am solo ñu mën cee jànge lu bare bare bare. Mooy dafa wax ne Seyduna Muusa alayhi salaam, sunu borom da ko mas di wan maandoom gi ak ni muy lijjantee jaam ñi. Nee na yabal ko ca wetu dex ga, ne ko boo demee nga làqutu tey seetaan, bul jéem dara, seetaanal rek. Mu toog ci wetu dex gi di seetaan, nes tuut mu gis benn waay boo xam ni daa ñëw ba ci dex gi, mu simmi mbubbam dugg ci dex gi di sangu. Nes tuut Am xale boo xam dafaa jaar gis mbubbu waa ji, mu wisit ko, fekk ci ab xaalis, 100 dërëm wala ab junni, mu daal di koy jël daw daw ak moom. Waa ji bi muy génn ci dex gi te seen teeg am benn genn gumba goo xam da doon palamtu ba agsi fi. Bi mu agsee nag, waa ji génn ci dex gi, nee na solaat ay yéreem, waaye xool xaalis bi mu ci dencoon ndaka nekku ci. Mu dab gumba gi ne ko: "Yow yaa jël sama xaalis bi, ndax kenn jaaru fi, yow rek yaa fi jaar." Gumba gi ne ko: "Man gisuma nu may jële sab xaalis." Waa ji ne ko: "Da ngay wax rek." Di ko poñe, dégg nga, di ko sonal, di ko sonal, di ko poñe ba mu sedd guy, moom gumba gi mu faat ko. Seydina Muusa jaaxle, suñ boroom leeral ko ne ko: "Xale bii nga gis mu jël xaalisu waa ji, waa ji daa liggéeyloo woon baayam, waroon ko fay ab 100 wala ab junni. Yàlla def moom fayu ko ko ba baay ba faatu. Fi mu ne xale bi xaqam la jël. Fi ne daa yàkkamti, waaye bu teeyoon sax mën na koo jël ci anam gu dagan." Daal ne ko: "Gumba gii nga gisit waa ji rey ko, moom moo reyoon bàyyi waa ji itam ba mu daata gumba." Suñ boroom nag xamal Seydina Muusa ne ko: "Adduna lépp nii laa koy lijjantee, maanaam dara neerul, lépp lu waay jëf di nga ko gis, mu néew mu bari. Yéene yi nga yéene sax day jeexital. Boo yéenee lu baax di ko yéene ñépp, lu baax rek ngay am." Sëñ Tuubaa moo tax mu daa wax ne képp koo xam daa sax ci yéene aw yiw ak di jëf aw yiw ak di wax aw yiw, nee na kookee jàmm képp lay am fii ci àdduna, moom lay am alaxira. Dana mucc tey, dana mucc ëllëg. Moo tax dara neenut. Lu baax lu mel nii foo ko dégg, yow la nga man def ko, waaye nag boo koy def na Yàlla tax, ndax lépp loo deful ngir Yàlla rek ñàkk nga ko. Àdduna moom looy def na Yàlla tax, looy jëfit na Yàlla tax. Ixlaas moo di ak murit dëgg-dëgg. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaawu Nadim min azbi xubbil xadim dafa wax ne boo ma doon laaj ak murit mooy lan, ma bëgg la ko gàttal, dama la koy gàttalal ci benn baat, mooy ixlaas. Ci la sëñ bi woote, mooy sellal. Sellal mooy lépp looy jëf na Yàlla tax, looy wax it na Yàlla tax. Mu daa war a feeñ ci sa jëf ak ci say wax ak ci sa xaal. Ndax looy jëf ngir nit ñi, loola moom la nga cay amee mooy gis gi ku nit ñi gis. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abu Hurayra dafa nettali xadis boo xam ni wax nañ ne bi mu koy nettali xëm na ñetti yoon ngir tiit ci xadis bi. Njëkk a wax ne sama sang ba de wax mas naa dégg mu wax ne daal di xaal jàpp ko, mu daal di xëm ba mu ximbali ko, tàmbaliwaat di nettaliwaat, xëmati ba mu ñetti yoon. Daal di ne la ma déggee ci moom mooy yowmal qiyaama suñ borom ñett lay njëkk a àtte, ñi mu njëkk a àtte ñett la ñuy doon. Kii boroom xam-xam la woon boo xam ne ku bari xam-xam la, lu ne mu def ko ci wàllu xam-xam ak jàngale. Suñ borom taxawal ko ci kanamam, laaj ko lu doon sa mbir. Nee na mu wax a wax lam jëf lépp. Suñu borom ne ko: "Yow de li taxoon ngay jëf mooy nit ñi ne yow boroom xam-xam nga, ñu yéem la, te yéem nañ la ba noppi. Léegi nag kon yow la nga doon wut am nga ko, mooy yow Yàlla taxal woon di jëf, xam nga." Daal ne malayka yi jàpp leen ko, ñu ne ko cas yóbbu sawara. Nee na ñaareel bi borom alal lay doon joo xam ne lu baax lu ne def na ko ci kaw suuf, fu ne def na fa lu baax. Suñu borom laaj ko, mu ne mu wax lam def lépp. Suñu borom xamal ko ne ko: "Yow la taxoon ngay jëf mooy bëgg nit ñi ne kii ku tabe la, te nit ñi wax nañ ko ba noppi, kon la nga doon wut am nga ko." Ba tax na kon malayka yi ne jàpp leen, ñu ne ko cas yóbbu sawara. Ñetteel bi nee na ku daa jihaat ci yoonu Yàlla la. Suñu borom laaj ko, mu wax lam def ci xareek ak lam dugg ci xareek, lam rey, lam faat ak lépp. Suñu borom ne ko: "Yow la taxoon nga koy def mooy bëgg nit ñi ne kii ku ñime la, kii jàmbaar la, te loolu nit ñi wax nañ ko ba noppi, mooy yéem nañ la ba noppi. Kon la nga doon wut am nga ko, la nga doon jaamu, dégg nga, mooy loola. Ba tax na Yàlla taxula woon a jóg, kon nag tey doo fi am dara." Daal di ne malayka yi jàpp leen ko, ñu ne ko cas yóbbu sawara, wal iyaazu billahi taala. Si bi loolu tiitlu na de, mooy yow fi ne lii ngay jëf ci lu baax mën ngaa àgg doo ci am dara, te sabab bi mooy yéene ji nga ko defee. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. Maanaam yoon wi yoonu yéene ju sell la. Boo gisee Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu bi muy wax maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa wax ne moom ci yoonu yéene ca lay dox, maanaam yéene ju sell. Xam nga yéene mooy ruuxu mbir yi, mbir mu mën di doon lu mu rëy rëy, yéene ja nga ko defee rek moo ci am solo.
Julli gis nga bu fekkee ne yéene woo doo am dara, doo amuk julli. Koor noonu, asaka noonu, leneen lu mën doon jaamu Yàlla yépp yéene ja ngay njëkk yitte woo, fexe ba mu sell te Yàlla rek rek tax nga wut ci jëmmi Yàlla ji képp, dégg nga, mooy tax nga mën a am dara. Kon liggéey bi liggéey bu am solo la. Bërëb nag dafa bokk ci doxub sëriñ bi, dafa bokk ci yoonu sëriñ bi, dafa bokk ci wooteb sëriñ bi itam. Xam nga Sëriñ Tuubaa léeg-léeg dinaay wax ne li ko taxoon a jóg mooy jëmmi doomu aadama, maanaam mu defar ko. Boo gisee mbooleem lim fi bàyyi day defar doomu aadama, moo xam yoonam wii la, muy wirdam wi ak xasiida yi ak alquran jeeg ak mbooleem lim daa soññee, lépp day defar doomu aadama. Waaye loolee nag jumtukaay yooyu nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën a defar doomu aadama, bërëb da cee bokk, bërëb da cee bokk. Boo gisee mu yittewoo ko, nga xam ne Mbakke Kajoor xam nga fa la njëkk a nekk, waaye ba fa Maam Mor Anta Sali nekkee, ba fa Maam Mor Anta Sali jógee rek la bàyyi Mbakke Kajoor dellu Mbakke. Waaye Mbakke xam nga yàggu fa, dal di sanc dëkku boppam muy Daaru Salaam. Daaru Salaam ba mu ko sancee moom it ñenn ñi tàmbalee wàcc, jaxasoo bi tàmbalee am, mu daal di sanc Touba. Touba itam ba mu ko sancee nekk na fa juróom-ñaari at, dégg nga, moom it ñenn ñi wàcc, ñii samp ay kër, góor ñi jigéen ñi, jaxasoo bi tàmbali, mu daal di sancati ca Mbakke Bari ca Jolof. Kon bërëb Sëriñ Tuubaa da ko mas a yittewoo, waaye bërëbu Sëriñ Tuubaa nag daa wuuteeg bërëb yëpp, dégg nga, bërëbu Sëriñ Tuubaa daa wuuteeg bërëb yëpp, ndax day jëmmal ak murit. Bërëbu Sëriñ Tuubaa day jëmmal mbooleem li sëñ bi doon woote. Moo tax boo gisee muy wax ne bërëbam yi dafa bërëb bi mucc la, bërëb bi mucc la ci mbooleem luy ak pertange ak luy lu Yàlla gërëmut. Duuri wa ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaanibil xusraani. Ndax am na sax fu mu wax ne ila mawaadii yaquudu llahu safaa laa ilaha illa allahu. Nee na cellte ak leerug laa ilaha illa allah suñu borom da ko sotti ci bërëbam yi nga xam ne mooy ay këram ak i bërëbam, ndax bërëb yi Yàlla la. Wajal buyuti kullaha masajida, ndax bërëb la boo xam ni sëñ bi moom bërëbam foo ko fuñ ko fu masa sanc la muy njëkk a def mooy bërëb ba ñuy jaamoo Yàlla, mooy jumaa wala jàkk la fay njëkk a taxawal. Ginnaaw ba mu taxawal daaray alquran ak daaray xam-xam, mooy fu ñuy jànge, ak daaray tërbiya, mooy fu ñuy defee xidma. Ñi nekk ci xidma bi di liggéey loo xam ne mooy dundal daara yi. Loolu moom mësu wala mën a ñàkk ci bërëb bi. Waaye itam bërëb bu mas a amit dañ ko daa teqale dëkkiin yi, du cee génne day jaxasoo comme nii nu baaxoo dëkkoo. Moom ab këram yépp day am bërëb boo xam ne fa la góor ñeene, am fu jigéen ñeene, am fu lu bokk te kër yi këru boppam, foo xam ne moom fa la ñii tër bi yow fa ñi nekk. Loolu noonu la nose woon këram. Lii Aflaatuun di wax al madina al fadila, ma ne loolu moom mooy kër Sëñ Tuubaa yi, moom mooy kër goo xam ne maanaam dara ab larax wala ab safaan wala sikk du fa am. Moo tax mooy bërëb yi nga xam ne suñu fexee ba mu dëppoog, dégg nga, bëggug sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi, aljana lay doon ju wàcc ci kaw suuf. Wajal ilahi maskani Tuuba abad mislasmiha, mislasmiha, nga xam daa ñaan bërëb bi mel ne turam wa ca àjjana, wuyu kër googee ci àjjana, mislasmiha. Kon kër Sëriñ Tuuba noonu la demee. Léegi nag buñ moom insha allahu taala jàpp naa ne ñëpp am pas-pas ci jàpp ci, ñëpp ci am yéene itam, ba am naa yaakaar ci ne insha allahu liñ ci wut moom dana am. Waaye bu amee nag ba noppi nag foofu nañ xam ne foofu la liggéey bi tàmbalee nag. Liggéey moom mi ngi tàmbali buñ demoon ba kër gi sotti bañ jot ci, foofee la liggéey bi tàmbalee. Liggéey ba la ci jiitu mooy gone yii fi juddoo war nañ leen a jàngal diine.
War nañ leen a jàngal seen pas-pas, war nañ leen a xamal ne ñoom ay sénégalais lañ, duñu ay tubaab. Loola moo jiitu ci kër Sëñ Tuubaa yi, loolu la war a jëmmal, mooy jëmmal Sëñ Tuubaa. Maanaam ki nga xam ne day daa dëkk ci réew mi moom, kooku sañ naa doon ab français wala réew nu fu mu doon mu doon foofa, waaye ki jóge Sénégal moom kooku war naa nekk ab sénégalais moom. Sénégalais nag lu ñuy def ci nit la, ndax bu ñu leen bàyyee ak école tubaab yi, ñoom ab tubaab lañ leen def te duñu ay tubaab. Kon bërëb bi daa war a sàmm pas-pas yi, dégg nga, sunu njaboot yi ak seenub yar ak seen diine ak seen jikko, ñoo xam ne am na loo xam ne noonu dañ koo baaxoo muy teggi ni murit ak jikkoy murit. Loolu Sëñ Tuubaa sax da cee bind ab téere, waaye nu des itam di ay sénégalais. Loolu it lu am solo la, ndax nun ci wàllu culture ak aada ak cosaan, wax dëgg Yàlla yi ñëwuñu ci menn réew, jërul ñuy maanaam jéggaani leneen feneen. Teewul nag mën noo nekk ak fu ne, mën noo nekk ak ku ne, waaye nu bañ a fàtte ñooy ñan. Loolu nag bërëb bi moo ko man, ndax nii sëñ Ahmadu ñoom ñi fi ne léeg-léeg nga dugg ci bërëb yoo xam ne da ngay gis ne ñii gone yi rëcc nañ leen te mënuñ ci dara, amuñ ci pexe moom. Li ko waral mooy xëy na amuñu bërëb bu mel ne kër Sëñ Tuubaa boo xam ni gone yi dinañ fi mën di ñëw. Léeg-léeg nga dem ci bërëb boo xam ne gone yi da nga xam ne ñii moom doo leen xàmmee ña nga bàyyi ca Tuubaa ak ca Daaru Muxti. Te li ko waral mooy environnement bi. Kon environnement bi ak maanaam bërëb bi rek, bërëb bi dafa am taxawaay boo xam ne war na ko am ci doomi jullit ñi ak doomi murit yi nga xam ne ñoo fi ne. Waaye bërëb bi itam nun murit yi bari na lu am na lu ñu sikkee, mooy dañuy wax ne nun dañoo tëju suñ biir, te loolu lu wér la. Murit yi moom ba léegi dañoo ubbikuwut, dañoo nekk di dund sëñ bi, di ko bëggee, di ko bànneexoo ci seen biir, waaye keneen bokku ci. Fi ne waroon nañu bunt nag boo xam ni kër Sëñ Tuubaa war naa nekk centre boo xam ni li ñuy tuddee ay centre culturel sax, réew yëpp dañ koy am ci meneen réew, bërëb boo xam ne tey nit mën na fi xamee sëriñ bi, xamee fi lislaam, xamee fi, dégg nga, lépp lu mu bëgg a xam ci yoonu sëriñ bi. Mooy loolu nag la koy def mooy ab bibliothèque. Kon faw mu am boo xam ne téere yëpp da cee ne, ku bëgg a liir ñu mu am fu ñu may ko mu mën a yër la mu bëgg a yër. Waaye jàkka it da ciy baax, ndax jàkka mooy buntu bi nga xam ne ci la ñeneen jullit ñi mën a jaare ngir mën a jokk ak noonu. Ndax bu ñu defee jàkka ñëpp fi julli si, te bu ab jonjoo dana am, jonjoo googee nag bu amee danañ xam liñ ne nu man ko. Te noonu liñ ne sëñ bi moom la adduna bi xaar, maanaam ak murit moom la adduna bi xaar fi ne, mooy lislaam jafe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ëpp di yeesut. Lislaam dafa bari yu ci tab bi, bari fu mu jaar ba agsi ci noonu. Moo tax suñu borom di sàkk ay mujaddiduna yoo xam ne ñoo yeesalaat diine ji. Sëñ Tuubaa nag moo ko mujj a yeesal, delloo buum ga ca boy boy ba. Loolee nag sëñ bi moom dinaay wax lu bare bari ne yeneen tariixa yi am na ci tariixa yoo xam ne tey borom tariixa ba du bind dara dara dara, du ko bind, waaye magi tariixa ba ñooy def yitte ba tariixa ba ñu jàngale ko ba yóbbu ko ci àdduna sépp. Sëñ bi nag nun moom danoo bindal moom. Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mu bind ci kaw suuf, maanaam lim bind moom fi mu ne ñu gis ko mooy liñ ci gis rek, waxuma la nëbboog lam suul ak lam dugal ci géej ga, waaye liñ ci gis rek nga xaw ne xaw naa jege 100,000 bayit ak bokkut ak weser yeeg yeneen taalif yi xam-xam yeeg yi ni demee. Loola ci kaw suuf xamuñu ku bind lu toll noonu. Ndono loolu sëñ bi am na bërë ay am na réew yoo xam ne wala ay nit ñoo xam ne buñ ko amoon ñoom koom lay doon mu dul jeex ci ñoom. Te ñun jëriñoo guñ ko ba léegi nag, ndax sëñ bi mbind mi fi ne lu ne rek lu ne da ko cee wax. Xam mbind mi ñu bari ci ñun dañ koy jàng di ci dundal suñu ruux, di ci féexal suñu xol, ndax boo koy jàng sa xol day féex, ngay bëgg ci Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu am na solo, waaye mbind mi sëñ bi da cee wax lu baree bari, wax na ci lépp, dara bayiwu ko. Loola ba tey buntub xam-xam la boo xam ni war nañ cee fexe ba nun nu jariñoo ko, waaye adduna bi jariñoo ko. Kon liggéey bi tàmbaleegul, fi muy tàmbalee mooy buñ jotee ci kër gi ba noppi. Foofa nag dañoo war a jëmmal Sëñ Tuubaa ci kër gi, njaboot gi ñu nàmpatal leen ci sëriñ bi, fexe ba Sëñ Tuubaa dëkki seen xol, ndax Sëñ Tuubaa kum dëkki sa xol rek adduna moom dootu mën ci yow dara.
Li gën a wóor ci xeeti kaaraange yi mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa boo xasee bëgg bu wér, mën ngaa mucc ci leneen lu mën a doon, leneen lu lay woo du la jot, dara du la mënal dara ci xoy-xoy adduna yi ak bànneexi adduna yi ak mbiri adduna yi. Ndax bëgg fi ne leneen lu lay xëcc ci ak bëgg la koy jaar. Xam nga bëgg googu nag boo fexee ba mu jëm ci sëriñ bi te mu dëggu te wér, te bëgg Sëñ Tuubaa moom lu ñuy mos ci kaw suuf, sama sëriñ bu baax ba dara wax ne lépp lu ñuy mos rek ci kaw suuf, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa ko dàq. Maanaam xeeti bëgg yépp am na, waaye bëgg dafa am bëggu bakkan. Bakkan bi day bëgg mooy yi muy bëgg ci mbiri àdduna yi, waaye ruux it day bëgg. Bëggug ruux nag moo gën a kawe xeeti bëgg yépp, dara melut ni loolu. Loolu nag boo ci nàmmee xol bi ba yee ko ci sa xol, ndax ruux bëgg gi moom mi ngi woon ci xol yi, mi ngi woon ci ruux gi itam. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñim àndal ci yow ma alastu la leen tànne woon. Foofee lan njëkk a gisee ak moom, mu xam na nu xam ko, mu jàpp na nu jàpp ko. Loolu nag boo ñëwee fii day aaja nga yee ko. Boo ko yee ba mu yeewu nag, da ngay dellu ci bëgg gu njëkk googee. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne nun fii nu ne muy àdduna si nu ne mooy bitim réew la ko tudde woon. Nee réew mooy fan jóge woon, foofe mooy réew ma. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Moo tax bëgg googu nag ci bërëb yi lañ ko mën a fexe ba di ko yee, di ci nàmpatal gone yi, di leen ci yar, di leen ci tërbiya, di leen ci teel a teete ba keroog ñu koy màggalee. Ndax gone koo xam ne def nga ci moom bëgg Sëñ Tuubaa fi ne, maanaam gu wér, gone googu moom bay boo sa xel dal ci moom. Moom da ciy xëcc ñeneen, waaye keneen du ko mën a xëcc. Xam nga bëgg mooy lépp, ni ma ko waxee. Loola kon ab bunt la ci. Waaye itam doomu aadama ñetti mbir la: jëmmam ji ak xelam mi ak ruuxam gi. Jëmm ji aaje na, dégg nga, ay bernde ak i xéewal ak lum soxlawoo. Loolu ku ñëw ci kër Sëñ Tuubaa war na ko fa fekk. Koo xam daa am jafe-jafe ci fu mu dëkk, war na fi am dëkkuwaay. Koo xam daa am jafe-jafe ci lum jëfandikoo, lum lekk ak lum naan, war na ko fa fekk. Wa tayyib shurbaha wa aklaha, ni ko sëñ bi waxee, xéewal yu teey te mucc ayib. Waaye itam koo xam ni xelam moo am yitte, moo aajowoo, kooku it war na fekk fii liy saafara xelam ci ay laaj ak wàllu xam-xam ak lépp lu mu yittewoo xam, war na ko fekk fii ci bërëb bi. Ruux gi itam moom lam aajowoo mooy leerug Yàlla lay dunde. Waalam bi anna dikra xuutul qalbi. Dundub xol boobu nag moom daa doy sëkk ci suñu yoon wi. Moom yoon wi moom mooy yoon wi gën a wi mujj ñëw ci kaw suuf, gën a gàtt ak calala ak jaayante ak calala ak azkar yi. Nga xam ne buñ ko misaalee ci sunu xalifa bu baax bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dañuy wax ne moom daa jaayante woon Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kenn ku ne ci ñun rek kër ga nga jaayante, boo seetloo ka nga jaayanteel, kam jaayanteel, kam jaayanteel, Sëñ Tuubaa la jaayanteel. Mboolem liñ fi jëlit ci lu mel ne wirdul maaxuus weeg yi ni demee, noonu yi la demee. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jëlee Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nun ñi itam kenn ku ne noonu yi nga jëlee. Léegi yooyu ñu jël nag lu ama am solo la, ndax càllala gu gàtt mi ngi mel ne prise su courant bi rek. Courant bi lu prise bi gën a gàtt, courant bi day gën a set, gën a leer, gën a ñàkk jafe-jafe. Lu mu gën a gudd nag mën na gën a doyadi, mën na gën a néew doole, mën na am sax fu mu daggee te doo ko yëg. Nga xam ne nga jëkkee doo gisati courant te fekk ndekete mbir mi daa am fu mu taggee. Nun nag rawatina Sëñ Tuubaa mooy centralu courant bi nga xam ne mooy jox ñépp. Wa bii turaqi xisbaka wa bii turaqi al ulama wallahu raqa bi maa li qaada aqtaaba. Nga xam ne ñépp moo leen di jox. Mooy central bi nga xam ne moom la rasulullahi di jox, mu jox ñi ci des. Loola du maa ko wax wala ab murid wax ko. Baabul Cheikh Sidiya, Baabul Cheikh Sidiya ab xaadir la. Ñenn ñi sax mooy ki Cheikh Sidiya Baaba mi ñuy wax. Ñenn ñi sax di wax naan maanaam moo doon sëriñu sëñ bi, waaye sëñ moom mës ta jébbalu ci moom, daa yeesaloon ci moom at wirdul qaadir rek. Baabul Cheikh si moo wax sëñ bi ne ko wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam yow Yàlla na nga fi des, yow Sëriñ Tuubaa, ndax des gi nga fi des moo téye mbindéef yi ci ñu fi des ñoom it.
Bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqai. Tëbb gi la suñu borom di tëbb it ci la adduna sépp ak mbindeef yépp di tëbboo itam. Xam nga suñu borom moom kenn lay jox muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy fa ñuy toggee courant bi ci misaal. Courant kooku nag daa am centrale bu muy wàccee courant bi. Courant boobu nag moom lay séddale ci bi yeneen centrale yi. Centrale bu ci ne dëkk ba nga jege mu joxe ci biir dëkk bi nag ay fil yoo xam ne dem ci kër yi. Kenn ku ne fil ga la gën a jege fa ngay xëcce courant mooy sëriñ ba la gën a jege. Waaye sëriñ bi xam nga courant bi boo wut ci moom, xam nga maanaam courant boo ko toppee day dem ci centrale bi. Centrale ba nag noo ko jege noo noonu la ko Yàlla baaxee nu dend ak moom balance la ci moom. Kooku sëñ bi dara gënu ko kawe ci kaw suuf. Loolu mooy yoon wi ak azkaar yi ci ne ak calalay yoon wi ci jaayante ak ci zikr ak yéene demee. Loolu nag moom la adduna bi soxla sëñ bi. Sëñ Mbay Jaxate mu baax ma dafa waxoon ci diiwaanu bi mu def ci luxal arabiya, wax ne: walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Nee na maarifa billahi taala kenn mënatu ko am te jaarewu ko ci wirdu sëñ Tuubaa bi. Kon loolu la adduna bi wër. Xam nga am na gaa yoo xam ne sonn nañ sëñ bi fu ne danañ fa ci àdduna di kër kër yi di wut Yàlla, te Yàlla ci maanaam ci dun la gën a gaawe na mel jege sëñ Tuubaa la gën a gaawe. Kon loola jot na bërëb yi di jëmmal sëñ Tuubaa ci wet googu. Ku fi ñëw yore maru ruux, sa ruux boo duggee ci kër gi rek maanaam nga fekk fi lu màndal sa ruux, fekk fi jëmm yoo xam ni dañ koy mate, am calala yu wér nag ci jaayante ak ci lépp. Man laa jox wirdu yi, man laa jox xasiide yi, man laa jox lépp loo ci bëgg nga mën ko ci am. Ndax sama classe gi dafa bari ci yoon yi ñoo xam ne tey ci misaal jaayante wuñ fenn, nga xam ne dañoo seenu càll la daa dog. Yow ku ñëw nga nangu ak njëbbalam te yow jaayante woo fenn yow. Wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Waaw, xam nga maam Cheikh Fall mu baax mi ma waxoon danaa wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Loolu mooy calala. Maanaam calala dafa bokk ci diine. Seydina Abdullah Ibnu Mubarak danaa wax ne lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Maanaam dafa bokk ci diine mbir yi ñu jël ko joxlante ko ba mu agsi ci wet yépp nag. Loolu nag mooy liy dundal ruux. Kon ku fi ñëw ci kër gi te jëmmam xiif, war na fee fekk loo xam ni dana mën a suur jëmmam, dana ko mën a reggal. Waaye koo xam ne xelama xiif, dana fi mën a fekk lu reggal xelam. Waaye koo xam ne ruuxama xiif nag, war na fee mën a fekk lu reggal, dégg nga, maanaam ruuxam. Te Sëñ Tuubaa li mu woote lépp texe, texe àdduna ak alaaxira. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u mala bil ilmi wal ibaada. Nag biir woo mën a ne xaw naa dajale lépp, mooy sëñ bi moom ak texe ci la woote, ci la woote. Waaye texe googu dafa tegu ci xam-xam. Mooy xam-xam mun ci ñàkk. Xam-xam mooy tax mbir mi mën a dem fañ ko bëgg mu dem fa. Buñ toogee fii rek di bég suñ mbégum bopp, loolu ci nun la mbir mi yem, ndax mbég mi génnu la fi ne xaal bi nga am ak daanu geeg lépp wuj daan, dañuy wax wuj daan, loolu lu am solo la, waaye génnu la. Sa mbégum bopp la, sa bànneexu bokk la, te topp bànneex it mën na cee feeñ. Liggéey bi dëgg-dëgg mooy nga fexe ba indil Sëñ Tuubaa keneen, maanaam Sëñ Tuubaa nga fexe ba adduna bi xam ko. Buñ ko xamee maanaam loolu, ndax Sëñ Tuubaa yërmande Yàlla la ci kaw suuf. Aseyxu Ahmadu nicmatun awlaa hadi alxalaiqa kullaha mawlaha, baabul Cheikh Sidiya moo ko waxoon. Xam nga diine lislaam ci moom diine yërmande la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne suñ borom ni mu nu yërëme moo raw ni nu suñ ndey yi yërëme. Wax ne suñ borom wax ne Rasulullah it li tax suñ borom yebal ko mooy yërëm jaam ñi képp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, innama ana rahmatun muhdaatun. Loolu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy yërmande Yàlla la. Yërmande jooju nag ki ko jëmmal dëgg-dëgg mooy Sëñ Tuubaa. Nga xam ne diine joo xam ni daa sell te mat sëkk, te daray sikk amu ci, daray xajam-xajam amu ci, lenn luy lor doomu aadama amut. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni waqi adaaya aqraban wa ajnaba, maanaam daa sàkku suñu borom lor bu mën a jóge ci moom jëm ci kenn, moo xam ko jege la mbaa ko sori, du ci wax du ci jëf. Sëñ Tuubaa képp lañ gis mooy koo xam ne day àgg sax ci wax ne képp koo xam ne sax mi ngi may wax lu ñaaw, wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama.
Yàlla na ko suñu borom may tuub gu sell, moom ki nga xam ne mi ngi may wax lu ñaaw, nga xam ne moom ab safaan moom daa mës a toq ci moom wax ko keneen, waaye képp ku koy wax lu ab safaan dalay ñaanal suñu borom may la tuub gu sell, ndax bëggul nga tàbbi sawara ëllëg ngir jëmmam. Jëmm jooju, yërmaande jooju, keroog bi tubaab yi ñëw Daaru Manaan di ko jàpp si, keroog ci la taalif xasida ak Rahmaanu Rahim, mooy rabbi bi ma yasraxu. Ci biir xasida gi muy ñaanal suñu borom yërëm jaam ñépp ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo koy jàpp si tey. Irham jamii al wara yaa haadiyan rada yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Ne suñu borom ëpp nga di fayonte, moo tax nag kon maa ngi lay ñaan nga yërëm ñépp ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw. Ak yërmande jooju ak jàmm jooju, jàmmi biir ji ci ne nag rawatina nga xam ne moom mën ngaa bañ a yor dara, waaye yow ci mbëgg ngay ne. Saa yoo doxee ba dugg ci bërëb bi Sëñ Tuubaa yi, da ngay fàtte adduna ak la ci biiram. Xam nga adduna dafa bari jafe-jafe te xajam, te bari ay njàqare ki yëf ak ay tiise ki jafe-jafe. Bu duggee ci bërëb yi nag, jàng ci xasida yi, daje gaañi sëñ bi, sa xel dem ci Sëñ Tuubaa mu baax moomee, da nga daal di fàttaliku waaja fa Tuubaa, ni ko sëñ Moussa Ka di waxe, bul fàtte waaja fa Tuubaa. Boo ko fàttalikoo nag, adduna ak li ci biiram da nga koy fàtte moom. Nga nekk ci jàmm ju ne bay, jàmmi biir, tumaniinatul qalbi, alaa bi dikrillaahi tatma innul qulub. Loolu mooy taxawaayu kër Sëñ Tuubaa. Kon liggéey bi insha allahu taala yàlla na mat, yàlla na mat, yàlla na mat, yàlla na daal di mat bu soobee Yàlla. Waaye bu matee nag, foofu la liggéey bi tàmbalee nag, ñu fexe ba jëmmal fi Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñi koy jëmmal moom dana metti ci ñoom, waaye dañ xam ne ñooy ëpp tuyaaba, ndax lu waay jëf yaa ko moom, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Ndax liggéey bi faw day am ñu jiitu di teete ñi ci des. Ñëpp duñ maase ay pas-pas, ñëpp duñ maase wenn doxin. Faw mooy am ñoo xam ni ñooy jiitu ci kanam di xëcc gaañi te bañ a dàcc, bañ a dellu ginnaaw, bañ a geestu, bañ a déglu dara itam, te xam ne bis dana ñëw, lépp loo jëfoon rek te Yàlla tax di nga ko gis, te boo ca àggee di nga sant Yàlla. Te loola du xaar sax ëllëg, fii lay tàmbalee. Man mësuma xam ci kaw suuf koo xam day liggéeyal sëriñ bi ñee kenn ci kaw suuf, mësuma ko xam. Xam na ay jaam, ay jëmm yoo xam ni mën na ne seen adduna sépp dañ koy yëngul sëriñ bi, nga xam ne lu ñu amit seeni mbokk sax dañuy dem ba di leen mere, ndax lu ñu am ci liggéey boobu, liggéey sëriñ bi lañ ko def. Waaye ñooñu mësuma cee xam ku dem ba dugg ci jafe-jafe, mësuma ko xam. Danañ ko jub nag, man nga dem ba jub jafe-jafe, waaye la la cay génne doo ko xam, ndax Sëriñ Tuubaa daa barkeel te léppam dégg nga maanaam barkeel. Ba tax na boo ñëwee di ko liggéeyal dalay boole ci boppam. Bu la boolee ci boppam nag, da ngay dugg ci tawféexam jooju nga xam ne moom la wax ne raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina. Tawféex jooju nag boo ci duggee nag jeex na. Maanaam tawféex mooy lépp lu la yitteel ba nga bëgg ko wuti, loola ba génn rek di dajeek moom, loolu mooy tawféex. Namm sa sëñ Ahmadou mi ba ne daal Strasbourg faw ma dem fa, di génn ci buntu kër bi rek dajeek moom muy ñëw di la seet si, xam nga loolu mooy tawféex. Loolu mooy tawféex. Yàlla ko Yàlla defal tawféex. Fi ne moom la Yàlla njëkk a baaxee gaañu baax ñi, te murid yi ñoom Yàlla defal nañ ci tawféex. Benn yoon képp la ko suñu borom tudd ci alxuraan, xam nga moo tax du lu yomb, waaye bokk na ci yi Yàlla may góor Yàlla yi, dañoo xam ne moo ci jiitu mooy wa ma tawfiqiya illa billah, ndax mbirum suñu borom la tabaaraka wa taala. Moo tax kon Yàlla leen ko Yàlla defal ci liggéey bi ak ci kër gi ak ci njaboot gi ak ci yëngu bi. Noo ngi jéglu bu baax, amoon nañu yéene bu baax sëñ Ahmadou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن به نفى ما قني، وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله.
Diine ak seeni pas-pas ak li jiitu ci mbirum julleek pas-pas ak mbirum suñu borom, ndax fédération bu France bi def nañ téere bu am solo boo xam ne daaw maa ngi koy wax sëñ Ahmadu mii ne leen boobu moom sëñ bi téere bu am solo la, maanaam téere boo xam ne am nañ ci tawféex lool. Waxuma la gone waaye mag sax mën na ci xamee maanaam diineem doy na sëkk, ndax mboolem li nga yittewoo te mënta ñàkk ci sa diine mi ngi ci téere boobu. Téere boobu rek wutal ko programme di ko jàngal gone yi, loolu ab bunt la ci. Ginnaaw bu ñu leen jàngalee lenn ci saari alxuraan yi nga xam ne te dañ ko mën a jullee ak yi ni demee, ak di leen bëggloo nag diine ji lislaam, ak di leen jàngal yenn melo yi jullit yi ak teggi ni murid yi ak worma ak yi ni demee, di leen ci nàmpatal ci anam goo xam ni dañuy fexe ba mu neex leen ñoom gone yi ñu bëgg ko. Ndax nun daara yi yor ca réew ma mën naa dem ba sabab gone gi bañ njàng mi ngir coono bi mu ci daj, te coono du sart ci daara. Sëñ Seelu Mbàkke mu baax ma daana wax ne, sëñ bi daana wax ne jàngale jihaad la, saa yoo dóoree rek dellu nga ginnaaw ci jihaad yi. Kon loolu mooy bunt bi ngir gone yi ñu mën leen cee nàmpatal. Mooy léegi nag bu jógee ci daara ji itam, yow ca kër ga itam boo ci yore sa gone it fexe dee ci jéem nag ci kër ga, dee ci jéem ci kër gi laaj yi muy am ci boppam ci mbirum lislaam ak diine ak yàlla ak yooyu, nga fexe ba loolu nga di ko ci tontu, fexe ba jëmbat ngëm yàlla ak pas-pas, dégg nga, ci xale bi. Loolu moom daa mënta ñàkk ci waajur, moom farata la ci waajur moom. Ndax yowmal xiyaam bokk na ci li ñuy laaj jaam bi. Nit dana dem lijjanti ba léppam lijjantiku ba mu war a tàbbi àjjana. Nee na suñu borom ne waqifuhum innahum mas'ulun, ñu jekkee ne ko taxawal ba mu dox di wuti àjjana de, ñu ne ko taxawal. Bu taxawee ñu ne ko yow kat sa doom yi da nga leen da yarutoon ci lislaam, kaay lijjanteeg ñoom. Moo tax loolu moom farata la ci ab jullit ay ak njabootam mu jéem leen a nàmpatal ci diine ji. Loolu nag da koy tàmbalee ci kër gi, waaye daara ji nag di ko ci dimbali. Te loolu nag am nañu ko réussir fi ne boo demee Italie mas am na bërëb bu ma fa dem yàggul, Genoa, ñoom def nañ tarib alxuraan boo xam ni ci samedi ak dimanche rek la ñuy jàngale, te tari nañ alxuraan boo xam ni keroog 100 xale tari nañ alxuraan ju set wecc nag, ànd ak ahkaami tajwiid ak lépp. Te ay li ñuy wax maanaam ji xidma képp ci lañ ko defee. Kenn ku ne day mayee ci waxtoom, ñii defar am nañ defar nañ sax logiciel boo xam ni tey boo ci amee gone tey bis bi lam jàng di nga ko xam, ak lim tari ak lim mokkal ak lim mokkal ak lim weesoo ak lépp di nga ko mën a xam. Ay gone yi nekk foofu ñoo ko defar, ñu jàmbaare. Moo tax gone yi itam ñu dugalaat leen ci liggéey bi. Mag ñi jàmbaar lañ, waaye gone yi itam fi ne léeg-léeg ñu am ay xam-xam yoo xam ni ñu fexe ba bañ bokk ci mbir mi. Loolu yaakaar naa la xalaat ne xëy na mën na cee jege.
Jërëjëf. Xam naa bu ngeen ñu ko mayaatee benn laaj bu ñuy.
فروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي.
Sunu cant yi, sunu màggal yeeg yëpp, daanaka jafe-jafe boobu dañ koy am. Maanaam boo leen ñu doon xelal di ñu baaxee nan lañ mën a ubbeekoo ba noppi, maanaam nekk ci li ñu war a nekk rek.
Waaw, sëñ Mouhamad, maanaam làkk moom ci jamono ji dootu jafe-jafe. Fi ne kër Sëñ Tuubaa gi, kër Sëñ Tuubaa, xam nga bu ñu koy tabaxal moom la gën a kawe rek lañ ko war a tabaxal. War nañoo fexe ba defar fi bërëb boo xam ne tey ku fi ñëw te déggul wolof am ci wetam maanaam casque boo xam ne bu ko takkee rek mu koy waxal làkk wi muy wax. Loolu mën a nekk wala mën, loolu lu mën a nekk la, xam nga. Loolu fi ne ab bunt la ci. Bu loolu weesoo nag, maanaam lii nga wax moom seetlu naa ñi nga xam ne dañoo dogg dugg ci diine ji, dugg di ay murit te dégguñu wolof, dañuy jàmbat lii. Am na menn mbokk moo xam ne Paris la dëkk, nee na ma léeg-léeg tiitari waxtaan yi day dégg, day gis ñu bind ci tubaab ci tiitar bi, waaye boo ko ubbee muy wax ay wolof, muy wax ay wolof. Moo tax loolu moom ab liggéey la laaj ci mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëw di ay doon ay jullit, rawatina ñu ñëw ànd ak noonu ci liggéey bi di ay murit. Ñooñu moom dañoo war a def, dañoo war a wutal, jar na sax ñu wutal leen seen ma dayra boo xam ne ñooñu képp lay saytu ci lijjanti leen ak jéem leen a jàngal diine ak seeni pas-pas ak luñ bëgg a xam rek ñu mën koo xam ci yoon wi ak ci sëriñ bi. Loolu moom daa aaje buñ defee commission yi ba noppi ñu wut commission boo xam ne comme loolu képp lay lijjanti, te du yem sax ci ñi ñëw, waaye ñi ñëwagut it mu di ci xalaat téere yoo xam ne dañ koy mën a tasaare ak di ko joxe ak di leeral mbirum sëñ bi, ndax téere yi ñu jot a am ci yoon wi nun lay waxal. Fi ne ñee ñëwagut am dañ leen war a bindal seen téere yi bopp. Loolu nag ba tey ci kër gi la bokk, maanaam kon kër gi yaa ngi gis ne mbir maa ngi gën a yaatu fi ne lii lépp nag ci moom fii ak déwén war naa daa tàmbali. Dégg nga sëñ Mouhamad?
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw, xam naa ñu bàyyi ak sëñ Ahmadou rek, bismillah.
Waaw kay, xam naa li ma bëggoon sëriñ bi tëjee ko rek mooy li nga xam ne daa.
فروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقال بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني.
وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخ. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع
Lépp looy defit foofee loola nga koy lijjante, te amatut fo maanaam dara fu la dara di jóge. Bunt yi rek moo fi des. Bunt yi nag foo mën a nekk, dégg nga, lu fa juddoo rek ci xéewal ak ci tuyaaba ak ci lu baax, ñu di la ko fay fa nga nekk. Loolu moo war a tax ngay jëf ci kër Sëñ Tuubaa yi, te mooy la ngay jëf nga def ko te Yàlla rek a tax. Loolu nag boo ko dee def moom, foo ko mën a dégg rek, dégg nga, da nga koy def. Démb rek yaakaar naa mbokk yi yore wàllu kii bi ñu ngi naa ma am na sax mbokk yu ba Mali ñu ci barkeelu. Loolu moom mooy ab murit noonu lay doxee. Foo mën a dégg liggéey bi Sëñ Tuubaa rek, yow loo ca man rek def ko te Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ bi ak liggéeyalee ko ko.
Waaw, jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf. Xam naa de buñ ci amee ndigal duñ téye jotaay bi lu yàgg. Moom bu fekkee dafa am mbokk taalibe yu am ay laaj rek, ñu ubbi ko ci lu tënku rek. Bu fekkee mat na nag ñu tënk foofu jotaay bi. Kon xam naa bu amee ñu am ay laaj rek ñu ngi koy teewlu kon. Waaw, ak saa kon baax na. Waaw, kon de Mbàkke nañ bu wér a wér. Yal na leen sëriñ bi gën a teel boppam. Moom de daa mel ni dafa am mbokk taalibe buy laaj ku bëgg a jël werd murit, bëgg a yeeslu, maanaam nan la koy defee?
Waaw, loolu moom kooku moom day seet kooku mën a joxe rek mu jox ko ko. Boo dajee koo xam ne am na ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll googu ak ja sëñ ba, kooku boo ko dajee ak moom mu jox la ko. Noonu rek lañ koy jëlee.
Bismillah, jige sil.
Bismillah, barke borom Tuba, barke borom Tuba, jërëjëf borom Tuba. Mbàkke, ñu ngi tuub di jël kàddu gi sax, waaye dañoo am benn loo xam ne mënuñu kaa ñàkk bañ a, te dafa bokk si man si ba ma ñëwee si Europe beeg léegi, mooy luy tënk suñu xel ci liggéey bi, mooy maanaam njiit ak ñu topp si ginnaawam, lan lañu war a doxee, te mooy taalibe. Beneen laaj bi mooy maanaam ab murit ak ku munti doon danga war a am kilifa ci yoon bi, ci askanu ku sant Mbàkke ak koo munti doon, ba xam danga war a am kilifa ci yoon bi. Mën ngaa jàng xasida nag, mën ngaa egg fu la neex, waaye est-ce que dangaa war a am kilifa? Bokk na li suñu lu ñu gën a sonal fii ci Ouest bi mooy ñi jiitu ak ñi leen topp, nan la leen war a toppee ak nan la leen war a jàppalee ci liggéey bi. Jërëjëf Mbàkke.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, moom laajam bi am na solo. Mooy ñi jiite liggéey bi, ñi jiite liggéey bi nag moom ñoom mën nañoo ëpp tuyaaba, mën nañu ëpp yoon, mën nañu ëpp pay ëllëg ci buñ doxalee li ñu war a doxal, te mooy ñu jëmmal sëriñ bi ci kanam mbooloo mi. Xam nga ki jiite mbooloo murid yi moom kooku Sëriñ Tuubaa la jëmmal ci seen kanam, war a yiir ñëpp, aar ñëpp, yërëm ñëpp, waaye di diisoo ñëpp itam, bañ a bàyyi kenn ginnaaw. Na sëñ Seelu Mbakke mu baax ma daa wax ne, xam nga moom moo jiite woon booba murid yëpp di xalifa Sëñ Tuubaa, waaye daa wax ne su ma doxee ba mu yàgg dinaa geesu xool leen ba xam yéen a ngi sama ginnaawam déet. Nee na su ma leen gisul dinaa dëpp dabu leen. Nga xam ne njiit noonu lay doxee. Ñi nga xam ne seenu dox gaawut mu jéem a fekki leen fañ ne, jàpp ci seen loxo, wommat leen bañ mën a dabe. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bu ma saa ànd ak mbooloo mi ci ginnaaw lay féete, mooy mujj ginnaaw, ñëpp dañ koy jiitu mu mujj ginnaaw, ndax bëggul kenn des ginnaaw. Njiit noonu lay doxee, mooy faw mu mën a am taxawaay boo xam ni du ànd ak ñenn bàyyi ña ca des, du xool ñi am pas-pas ak ñi am pëstéef képp mu leen di muy jëflanteeg ñooñu, déet, ñëpp la jëflanteel. Ndax ki amul pëstéef tey wala amul pas-pas tey mën na ko am ëllëg. Mbooloo mi moom da nga jàpp ne ñëpp sa njaboota, bul bàyyi kenn ginnaaw, bu kenn des ginnaaw. Pas-pas xéewalug suñu borom la goo xam dañ ciy rawante, dégg nga. Ñaareel bi itam, njiit itam ki koy jiite da war xam ne lii ab liggéey la, mu di ci liggéey li ci sàkku ngërëmul Yàlla ne ñëpp, waaye wuru cee wut darajey àdduna wala dara loo xam ni da koy ràññeetleeg nit ñi. La muy def da koy def ngir Yàlla. Ndax léeg-léeg mbooloo mi kenn du bëgg a jiitu, waaye kuñ xas ba jiital moom nga xam ne mbooloo mi la jiital, da nga jàpp ne mbooloo mi moom kàddu Sëñ Tuubaa, buñ dajee kàddu Sëñ Tuubaa la ñuy amee, mooy Sëñ Tuubaa la bëgg a jiital ci liggéey bi, nga jàppe ko noonu. Waaye bu mu doon loo xam ne da nga koy jàppee sa moomeelu bopp, wala di ci wut daraja yi àdduna wala lenn àdduna, da nga koy def liggéeyu Sëñ Tuubaa. Te dañ la wax ne maanaam ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne day liggéeyal nit ñi nag, mooy yow yaay xaadimu naas, yaay ki nga xam ne kenn ku ne ci nit ñi yaa ko war a taxaw, kenn ku ne yaa ko war a soññ. Ni ma ko waxee, jëmmal Sëñ Tuubaa daal ci biir dox bi, tey diisoo, ndax yonente ba sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom da ko wax ne ko maanaam del diisoo ñi nga àndal, wa shaawiruhum fil amri wa amruhum shura baynahum. Waaye itam ki jiite moo war a fexe ba bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa it am, te mooy ñu fi jàngale alquran, di fi jàngale xam-xam, dégg nga, di fi am bërëbu jaamu Yàlla, ñiy répété mën a répété, ñiy jàng xasida mën a jàng xasida, ko am jafe-jafe ci dëkk bi itam ñu war laa mën a fat, koo xam ne amul liggéey ñu fexe ba nga am liggéey, koo xam ne dégg nga say këyit daa jeex ñu lijjanti la ba nga ami këyit. Loolu lépp maanaam ki ñi jiite moo tax ki jiite sëñ bi kooku bu doxalee la mu war a dox mooy ëpp tuyaaba, mooy ëpp pay ëllëg. Yàlla na ko xam te doxe noonu. Loolu laa jàpp ci li mu wax. Waaw, li mu wax ne am kilifa nag loolu lu am solo la, waaye surtout ji ne que sa kilifa daa war a sant Mbàkke, mën naa sant Mbàkke, mën naa sant neneen, waaye na doon kilifa. Am kilifa moom mooy li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Li sëñ wax, ku wéeruwul yomb ba max mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, di santaat sëñ Abdourahmane kon jëwriñ ci Baye Fall yi ci laaj bu am solo bi. Xam naa it Mbacke dañoo nekk ci wax.